واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخديمه أجمعين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sunu Borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen balu ak di balu ak ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu Borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di am mbégte bu baax ci ñëwaat ak yéen fii ci Daaru Salaam Ndaam, ci kër Serigne Mbacke Abdourahman, ngir ànd ak yéen jataay yi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma da leen koy defal weer wu nekk ñaar yoon, muy jataayu gàggantiku, muy émission boo xam ne dañ ci laabire bokki taalibe yi ci bind yi nga xam ne laaj na nit ki la gàggantiku ci diineem, ci lu koy jariñ ci àddina wala ci ëllëg.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم.
Seen jataayu gàggantiku bi nga xam ne miin ngeen ko ànd ak ñun ci seen bii di MKTV, muy Muxaddamatul Xidma TV ak GMT TV, ak support yi nga xam ne danañ koy jël di ko diviser waat, moo xam ñi nga xam ne dañoo nekk ci Facebook wala TikTok wala yeneen site yépp rek. Xam ngeen ne nag émission bi, niñ ko waxe woon bi ñu jub koor gi lañ mujjoon a def émission gàggantiku. Waxoon nañ leen tamit ne leen ci biir weeru koor wi, laaj yi ngeen laaj danañ ko dugal ci biir fatawa yi ñu def. Yaakaar naa bari na ci yoo xam ne tontu nañ ko, am na ci yoo xam ne Serigne Mbacke mi moo ko tontu, wala yoo xam ne Serigne Cheikhouna, ak yoo xam ne Serigne Cheikh Bousso Assane. Bu ko defee kon dañuy tàmbaliwaat suñuy waxtaan ginnaaw bu ñu jàllee ci koor gi. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu Yàlla may ñu fekk ko déwén, barakati Xaadim Rasul. Su ko defee incha Allah bind yi nga xam ne indi nañ ko tey fas ci yéene gàggantiku, sëriñ bi war ñu koo leeral. Kon sëriñ bi dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo, su ko defee ñu jublu ci laaj yi fi daje.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñu bàyyi xel, di ziyaare baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal yàgg ak matal naal yëpp, di ndokkeel al ummal islamiyya ci weeru Ramadan wu tedd yi ñu génn, di ñaanal jàmm, ñaan ñu teewe ko déwén ñu bari te suñu Borom nangul ñu. Waaye di ndokkeel it daayira Muxaddamatul Xidma xaasatan ci taxawaay yu rafet yi ci koor gi ak yu dul koor gi, te bokk na ci taxawaay yu rafet yi jataayu xam-xam bi nga xam ne ñu ngi ciy labiré mbokk yu bari ngir ñu gën a xam seen diine, ndax suñu Borom bëggut ku koy làmbatu ci liñ koy jaamu. Kon xam fi nga teg sa tànk lu am solo la. Yal na suñu Borom gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm. Sëñ Abdoulaye, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di siyaar sëñ Xaadir, sëñ Cheikh, mbokk yi nga xam yëpp ñoo ànd ak ñun ci liggéey bu barkeel bu am solo bi.
Kon sëriñ bi, suñu laaj bu njëkk, bokk bi dafay wax ne dafa dégg ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle woor yawma arafa ci benn addis, waaye mu déggaat ci beneen addis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit dafay tere ku woor yawma arafa. Mu ne léegi ci ñaari taxawaay yooyu lan la ci jullit bi di def?
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdul Ahad, di sant mbokk moomu. Sax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digle na ñuy woor yawmu arafa, ndax nee na dana far bàkkaari ñaari at, at mi jiitu ak at mi ci topp, dana far bàkkaari ñaari at. Waaye wax na ne tere na ñu woor bisu arafa ca arafa. Tere gi ñee aj Màkka lañ ko tere. Maanaam koo xam ne Yàlla dafa la defal tawfeex, bis boobu fekk la Màkk nga aj, bis boobu dañuy yendoo taxaw di jaamu Yàlla, yendoo nekk arafa, mu tàng bari yëf, ñu bëgg nga am kàttan mën a ñaan Yàlla bëccëg bépp nga mën di yenn di ñaan suñu Borom. Loolu nag boo wooree mën naa am dalay néewal doole ba doo ko mën. Moo tax foofu taamuwuñ nit ki aj di aj Màkka di woor. Hadis bi tere woor yow mu arafa ñooñu la ko tere.
Mooy ñi aji la ko tere.
Waaw, tere woor arafa ca arafa. Na ko fekk arafa. Waaye ñu nekkul arafa moom sopp nañ bis boobu dikkee ñu woor ko, ndax neen dana far bàkkaar yi ñaari at.
Sëriñ bi, mbokk mi tamit dafay laaj mu ne naka la jullit bi di sellale yéene ci sàkku xam-xam, maanaam jullit ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam, naka lay sellale yéeneem ci xam-xam bi nga xam ne mi ngi koy wut?
Waaw, xam-xam de nit ki bu koy sàkku, li ci war a xool wax mooy ñaar: na yéene génn ci ak réer, waaye na ci yéene it bañ a xam-xam bi bañ ko yóbbu ci ak réer. Mawlana Cheikh Ahmadou Khadim nag moom tegoon nañ ci yoonu leer ci kuy sàkku xam-xam lan nga war a yéene. Waxoon na ne na ngeen bu ngeen di sàkku xam-xam na ngeen ci yéene ñeent. Loolu ni ki su ko defee rek dana mucc, te lam ci am mën naa am njariñ te mën naa barkeel. Noonu na fal taqsidu arbaatan inda ibtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda, awwaluha al xuruju min dalali, wa thani nafu xalqi bil jalali, taalisuhal ixyaau lil ulumi, wa rabihu al amalu bil maalumi. Nee nag kii sàkku xam-xam na jiital fas yéene génn ci ak réer, na jiital fas yéene génn ci ak réer, ndax réer ak kàmb la boo xam ne ku ci tàbbi moom sànk. Kon nit ki daa war a jàng ngir xam li ko Yàlla sant lan la, man ko def teg ci xam. Loolu moo jiitu ci kii jàng, loolu la war a yéene. Bi ci des na fas yéene jariñ bindeef Yàlla, mu xam ne sàkku xam-xam luñ mën a jaamoo Yàlla la ci nit ñi, lam ci xam mu di ko tasaare ci bind, ci wax, ci di ko leeral, naam yéene loolu nga xam ne kon wutu ko rek ngir puukarew ci kaw nit ñi, waaye da ko wut ngir bëgg a jariñ jaami Yàlla. Ak jëfee xam-xam wala boog tasaa dundal xam-xam, na ci yéene it xam-xam fi mu ko fekk ay kilifa ko fa andi, ay góorgóorlu ay jàmbar ñoo ko fa andi, na fexe moom itam yóbbu jëlee ko foofu yóbbu ko feneen. Salisuhal ihyaa'u lil ulum. Ñeenteel bi nag mooy fas yéene lépp lu muy jëf mu tegu ci xam, ndax Yàlla bëggul ko làmb.
Masha Allah.
Nee na ñeent yi képp kuy jóg di sàkku ci xam-xam na nga yéene ñeent yi ci lañuy sàkku. Boo ko defee te sellal te farlu ci sàkku ko, da nga am te la nga am dana barkeel insha Allah.
Masha Allah. Jërëjëf sëriñ bi. Bokk bi dafay laaj mu ne lan mooy jeexitalu yaay ci doomam, ndax dégg na léeg-léeg ñu naan nit ki daal mi ngi ci fagguteefu yaayam, maanaam xëy na liggéeyu nday añub doom, maanaam nit ki ni muy mel yaayam moo koy faggul. Moo tax muy laaj lan mooy jeexitalu yaay ci doom.
Waaw, xam naa wajur bi si fa am daal am na jeexit. Wajur ci boppam am na jeexit ci doom, ndax sunu borom subhanahu wa taala daa waxoon ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'alakum sam'a wal absaara wal af'idata la'allakum tashkurun. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam wax ne nit ki buy juddu day judduwaale ak baax. Kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Yooyu liñ ciy dégge mooy doomu aadama buy ñëw ci àdduna ak mën a baax mi ngi ci moom yi, waaye nag la ko wër mooy jeexital moom, nu mel ñoom la ko wër. Ay waajur nag ñu jur ci doom. Kon bu fekkee ñoom am nañ environnement bu set, doom ji juddoo fa di dégg baax, di gis baax, comme ci ay bët ak ay nopp akom xel ci la ñuy sàkku xam-xam. Li muy dégg di ko gis mooy dugg ci xel, mooy dugg ci xol. Moo tax mu ne ay waajuram ñoo koy def ab yahut, maa ñu def ko nasaraan, mbaa ñu desel ko ci diine, ci cosaan bi nga xam ne moom mooy lim judduwaale. Loolu nag day dëggalit xadis bi nga xam ne donte ay waxam na ci, waaye xaaj bu njëkk bi ci xadis bi moom boroom xam xadis saxal nañu wér na, muy taxayyaru li nutafikum, na ngeen tànnal seeni njaboot fu ñu jóge. Kon nañ ci dégg ne fa mu jóge mën naa bàyyi ci moom jeexit. Te it sax na ne waajur bi Alxuraan di wax ci xisa bi Muusaa Qadir wa kaana abuhuma saalihan, ñooñu waajur bu baax moo leen jariñ. Kon baaxu waajur muy yaay muy baay dana jeexital ci doom. Mooy ne ak mbaax lañ fekk ci moom. Lu tax ñuy tànn loo soxna, bu ngeen di wut soxna tànn leen ko mel nii, bu ngeen di wut borom kër na mel nii, ndax boom bi bu juddoo dañuy séenu ca la ne ca moom ne ca moom. Xëy na nag nekkul loo xam ne ak lënkaloo automatique la koo xam ne bu melee ni faaw day mel nii, maanaam ki ay waajuram baax Ñu naq doom ci mbaax googee, bu màggee dina baax incha allah. Waaye léeg-léegi nag am xët am, dañuy tuddee am xët.
Waaw.
Juddu ci sa ñëpp baax nga mel neneen. Wala juddoo ci barab mu doy war lool, yow nga ñëw baax.
Dëgg la.
Loolu daal di am. Kon dañ ci déggee daal ne cosaan lu baax moom baax na ci ay doom, dana ko dimbale baax yomb ko.
Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu.
Waaw, bi isni rabbi. Waaw, mooy ne kon suuf su baax mooy meññi gàncax bu baax. Yàlla nag daa bari kattan, bari sañ-sañ. Léeg-léeg mu wane ne mooy Yàlla.
Dëgg la.
Ci mel noonu. Waaye nag li gën a bari mooy lii.
Dëgg la de. Jërëjëf sëriñ bi, leer boobu, laaj boobu leer na lool, macha allah. Kii dafay laaj mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dafa sëlmal njëkk imaamam sëlmal ci julli?
Bu fekkee ne moo ko tey, julli yàqu na. Bu ko teyut nag day ànd ak ilimaan, bu sëlmal sëlmalaat, sujjóot ba mu ci waroon sujjóot, ilimaan a koy gàtt.
Bu fekkee tey ko.
Waaw, dañuy wax ne sëñ la ñett wala boog kabaru armal ak sëlmal, waxuma la njëkk a def sa ilimaan, ku ko defandoo sa ilimaan sa julli yàqu na. Kabaru armal ak sëlmal yooyu moom kenn du ci jiitu ilimaan, kenn du ko defandoo ak moom.
Bu dee njuumte moom imaam a koy gàddu.
Bu dee njuumte nag njuumte, waaye ku ko def te tey ko moom julleem yàqu. Bu dee njuumte nag day muy mel ne ku doon julli ak mu wax te tey ko. Bu ko defee nag day dellusiwaat ci julli gi, bu ilimaanam sëlmalee mu sëlmal. Day dellusiwaat ci julli gi, bu ilimaanam sëlmalee mu sëlmal. Waaye bu fekkee moo ko tey mu julleem day yàqu.
Macha allah. Jërëjëf. Kii dafa laaj mu ne lan mooy atteb njariñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor ak sax ci lu weeru koor ci jamono yi?
Waaw, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam de ndigal la. Yàlla nag lépp lu ndigal jaam ñi jariñ. Sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan radiyallahu anhu ne amma salaatuna ala nabiyyi alayhi aska salawaatil hayyi fa shiddatu shawqi lahu ma'a ittibaa sunnatihi tamratuha wal intifaa. Nee na julli ci yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam, meññeen ma ciy judd mooy taruk cofeel gu nit ki tar sopp gum sopp yonent bi ak topp sunnaam. Maanaam kon di julli ci moom dana tax a bëgg yonent bi, sopp ko sopp goo xam ne dootu ci am sago, waaye dana tax it nga topp sunnaam, dana tax it nga jariñu ci moom. Te loolu la ab julli di fexe ba tegu ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku def mucc na. Dana julli ci yonent bi sallam dana jural jàmm, dana tax nga bëgg nit, lu mu bëgg da nga bëgg la mu bëgg, da nga ko topp, da nga jariñu ci moom. Waaw, loolu bokk na ci meññetum salaatu ala nabi. Ndigal la, ku ko def tiyaaba ju bare bari da ci am. Yàlla ko santaane ne moom day ñaanal yonent bi, dee leen ko ñaanal. Kon jaamu Yàlla la. Moo tax nga gis borom xam yi taalif ci ay téere yu bare bari, sëriñ bi téere yu bari la taalif ci yoo xam ne ay salawaat la. Li mu waxoon ne at mi da koo xaaj juróom benn weer day tagg yonent bi alayhi salaam, juróom benn da koy julli ci moom. Kon am solo julli ci yonent bi ci waxtu wu ne, jamono ju ne, ak it anam gu ne may soog ko def. Nit bu laabu ci di ko defee di am ci Yàlla.
Donte laabut.
Waaw, li ci am solo mooy teew. Teew.
Macha allah. Jërëjëf. Mbokk bi dafa laaj mu ne lan moo gën a bari ab yool ci jaam bi ci diggante as-sabru wa sukru, maanaam diggante muñ ak sant, lan moo ci gën a bari ab yool?
Waaw, xam nga yooyu de borom xam nañ di ko, waaye boo ko seetloo fi ne kenn ku nekk la ko war bu ko defee rek am ci Yàlla. Daa am koo xam ne muñ a ko war. Muñ mooy ki Yàlla tegi nattu. Su muñee nattu bi gërëm ko, mën naa wees sax foofu ba sant far ci nattu bi, kooku aw yiwu du jeex la. Waaye ki Yàlla jox xéewal it mu sant xéewal gi def fi ñu ko def loo, kooku it def na liñ ko war. Dañuy faral di wax naan nag ñaar ñii kan moo ci ëpp tiyaaba? Alganiyu shakir ak alfaqiru sabir. Ki woomal di sant ak ki ñàkk te muñ. Wax yu bari wax na ci borom xam-xam yi ci nekk, am nañu lu ñu wax ne ki gën. Waaye dafa mel ne kenn ku ci nekk rek mën ngaa gën, nekkul lu ñu boyal, waaye ku ci ëpp taxawaa nag yaa gën. Ah, ku ndax ki am ki woomal di sant ma ngi ci ndigal, nu sant ko tollu am lu tollu ci yow. Ki ñàkk di muñit mu ngi ci ndigal la. Am ñaar ñuy wax ne moom ki woomal di sant mu ëpp tiyaaba, ndax lim def muñ ngi ci biir. Alal ji nga mënoon koo téye def ci lu neex, Nga daa koy Yàlla gënal la nga def ko ci Yàlla, loolu mu ëpp tuyaaba. Am nañu wax loolu, waaye daal ñu jàpp ne daal kenn ku nekk daal ñaar yooyu muy muñ ak sant ndigalu sunu borooma, loo xam ne su ko jaam bi defee nang ko sant nañ ko santaane, yiw woo ci Yàlla diggee Yàlla jox moom. Li dig na lu bari muñkat yi, waaye dig na lu bari sant kat yi. Ku ci nekk ku defe rek da nga am lañ la dig.
Masha Allah. Jërëjëf sëriñ bi. Sëriñ mbokk bi dafay laaj ci aaya bi nekk ci suuratu Nisa, mu ne bëggoon na nga leeral ko. Bismillahi rahmaani rahim. Wa in xiftumu alla tuxsitu fil yataama fankihu ma taaba lakum min an-nisa masna wa sulaasa wa rubaa.
Waaw.
Sadaqallaahu al-aziim.
Laaya ji de dafa mel ne cosaanul wax ja ñu yore ay jirim léeg-léeg ñu bëgg caa takk, noonu la suñu Boroom doon waxal. Waaye ñu ragal ne boo ca takkee kat gis ne jirim la tax doo ko jox àqam, kenn gu mat gi nga war a joxe doo ko joxe. Mu ne bàyyi leen ñooñu te dem ci yeneen jigéen ñoom nga xam ne bu ngeen demee seeni bokk dañ leen laaj li ñu war a laaj ngeen joxe ko. Bu ngeen ragalee bañ a maandu ci jirim yi, fankihu maa taaba lakum mina nisaa.
Jirim bokkut ak jaam.
Déedéet. Jirim mooy ku faatu baaleex, ku baayam faatu te baaleexagu. Ku baayam faatu te baaleexagu. Xam nga ne léeg-léeg ñu am alal wala ñu kii, moo tax ci sharia dañuy wax denc leen daa am ay sart. Kenn du leen maye te amuñ 10 at, kenn du leen jox cen bu yées cenu seeni moroom, seen cen xaalis li doon du doon bor yu bari, ndax rek bëgg sàmm seen ndax dañoo néew doole.
Ndeysaan, bëgg Ndeysaan, ku leen aar mooy.
Waaw, bëgg dañu soxla ku leen aar. Léegi nag koo xam ne da ragal na ne bu yoroon jirim moom xëy na takk ab jirim gisul kenn kuy taxaw laaj àq yi, mën na ko xañ àqam. Borom bi ne bu ngeen ragalee loolu bàyyi leen ci jirim yi te dem ci ñeneen jigéen ñi. Jigéen ñooñu nag mën ngeen caa yor par ñaar. Bu leen neexee dencandoo ñaar, mën ngeen a dencandoo ñett, mën ngeen a dencandoo ñeent. Loolu it jar na taxaw seen blaat ñi nga xam ne jàpp naan mas naa ñaar la sulaasa ñett, mas naa du ñaar de. Ay arab la yoo xam ne ñi xam arab xam nañ li mu tekki. Boo nee nit ñi dugg nañ ci néeg bi mas naa, mooy par ñaar ñoo doon dugg. Kon bu dee denc na mas naa daa dencandoo ñaar, yorandoo la ci genn bu mën ngaa yorandoo ñett, mën ngaa yorandoo ñeent. Foofu la yem la, foofu mu yem fi la yem. Te it xadis moo ko firi. Yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla wàcce woon ci moom Alxuraan moo wax ne loolu li muy tekki mooy mën ngaa yorandoo ñaar wala ñett wala ñeent.
Waaye du caage ne par takkandoo ñaar ak par takkandoo.
Waaw, mën ngeen yorandoo sax nag, mën ngeen takkandoo moom. Waaw, waaye nag ñooñu doo weesu daal yorandoo ñeent. Maanaam nit ki daal du boole ci ak bu moom benn jamono lu ëpp ñeent soxna. Am na ci saxaaba yi koo xam ne bi mu tuubee 10 soxna la andiwaale. Yonent islam ne ko dañ ci tànn ñeent bàyyi ñu ci des. Mooy firi wax jooju xadis. Mu ne nag bu ngeen mënta loolu xanaa ngeen dem ci ba jaam jaam ngeen dem ci jaam jaam moom amul limite. Aw maa malakat aymaanukum. Ba jaam jaam moom fi ne da ngay dem ci jabar rek jënd. Loo yor ci njëg rek mën nga jënd ay jaam yoo xam ne boo dikkee, waaw, boo dikkee jaxasoo ñoom. Xëy na ñaari jaam yi bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay moom doo leen yorandoo di jaxasoo ñoom. Waaye nag mën ngaa yor jaam yu bari di seq ak ñoom. Waaye nag koo ci seqal ba mu ëmb rek day daal di soppali ku nekk umm wala. Mooy sañatoo koo jaay, sañatoo koo liggéey liggéey bu metti, te boo faatoo mu gore. Doom jigéen amit gor lay doon. Aw moom ak imaanu ko. Mu nag foofu la wax nag bu ngeen ragalee maandu, ndax ku yor lu benn soxna moom daa laaj maandu seen diggante. Maandu seen diggante. Kenn ku ne nga jox ko àqam ba mat sëkk. Mu ne bu ngeen ragalee ne bu ngeen boolee lu ëpp, boole ñaar wala ñett wala ñeent, du ngeen mën a dem, ndax du ngeen mën a maandu, ngeen jëm ci benn soxna. Loolu sëñ Abdoulaye liñ ci dégg mooy sunu borom lim wàññi ci benn la tàmbalee, waaye tàmbalee ci benn. Kon manis naa yoroon na ñaar, manis naa yoroon na ñett, manis naa yoroon na ñeent. Bu ngeen ragalee ne du ngeen mën a maandu nag, nit dem ba yëg ci boppam ne moom xam na ne mënta maandu, kooku ne yem ci kenn. Bu loolu day tooñ, te tooñ ak lëndëm, ay lëndëm lay jural jàmm yomal xel. Loolu la aajil tekki. Kon firiwut ne mën ngaa boole ñaar, boole ca ñett, boole ca ñeent. Loolu bu ci desit nag, bu ngeen ragalee bañ a maandu gi, bàyyi xel ne maandu gi muy wax, bàyyi ko xel, ndax am na feneen fu mu wax ne bu ngeen bëggoon a maandu du ngeen maandu. Loolu mooy ci xol nit ki ak la mu bëgg, loolu Ci loxo suñu borom la nekk. Fi ak mbëggeelam gën a jeng jëm suñu borom la nekk. Waaye jëf yi lañ bëgg maandu. Islam daan séddale ñëpp ñu yam, mu ne nag lii laa moom, li ma moomul nag moom moo ko ñëw ci maanaam ki ma gën rek sama xol, loolu moom Yàlla ya ci yow la nekk, mun mu ci dara. Moo tax nit mën ngaa yor ay sox am ku la ci gënal, waaye loolu li ñuy bañ rek mooy gënal ga bu mu tax nga xañ kenn akam jox ko loolu.
Fësal ko ci kaw dal.
Waaw, bu mu xañ nga maanaam fii ne mën na la gënal, waaye nag xañu kenn akam. Bu dee ay la ñu yem, du sàcc ay kenn du jox kenn. Leen war kenn ku ne ci dundal leen, yor leen, yooyu yëpp kenn ku ne nga jox ko sa kem kàttan, soo ko defee wàcce. Loolu lañ jublu ci maandu. Waaye waxuñ nag ne faaw ni mu bëggee kii na ni bëggee kii, loolu dafa wut ak nit. Ñaari mbir yu am nii rek, ñaari téere rek nit bu ko moom doon faaw am téere bu ci gënal. Suñu borom moo bind àdduna, waaye nag gënal gi bu mu tax mu feeñ ci jëflante yi, feeñ goo xam ne da ngay lor kenn ki ngir ne kee ma la gënal.
Kon laaj bi ci topp mooy ndax dana dagan ci jullit bi mu dugg ci biir église ak di julli ci biir église yi nga xam ne ñeneen yeneen diine yi ñoo ko moom?
Waaw, ci mazhab Imam Malik dañuy wax ne moom dugg ci église di fa julli moom ci coobare yi nit ki sib nañ ko, waaye nag bu fa julli julli gu baax, lu dul ne daa jullee fulaabu. Waaye fekk leer nag fu mu jullee fulaabu la moom julli gu baax na, waaye nag sib nañ muy dugg ci coobareem. Bokkut rek bu doon taw tey moom fu ci mu romb fekk ñu bunti mu dugg fa, julli jot fekk ko mu julli ko, kenn terewu ko, waaye daal coobarewu tànn dem fa. Bu ci des bu mu fa dem ci waxtu woo xam ne ñoom dañuy dundal seen diine, ñu am xew-xew diine nga dem, ndax loola yaa ngi leen di yokk mbooloo, yaa ngi leen di dëgëral ci lañ nekk. Waaye ci misaal da nga doon dox rek boo waxtu am ngànt ci foofu nga làqatu fenn, muy ngelaw wala muy taw wala yu mel noonu, ay jafe-jafe am ci mbedd mi, nga dugg foofu pour julli fekk la su boobaa dara nekk.
fa Te léeg-léeg mbokk yi nekk ci biti lu bari danañuy laaj ndax sama xarit bi dafa doonoon chrétien faatu, ndax sañ na maa dem ci rob ba wala sañ na maa koo jaale ji?
Waaw, xam naa jaale ji moom lu baax la, waaye bu ko ñaanal moom.
Bu ko ñaanal.
Buy dund daal mën nga koo ñaanal Yàlla gindi ko, mën nga koo ñaanal Yàlla def lu ko yiw ci àdduna. Waaye bu xasee faatu moom borom bi dafa tere di ñaanal ku dul jullit yërmande Yàlla.
Fañ koy defalee ñaan daal waroo faa dem.
Bu dee yëfi si yëfi diine la nga xam ne day jëmmal seen diine, di leen dooleel, sëñ fa dem. Waaye dem ci kër ga nag ñoom seqaloon si gi leen digaale liñ seq, ñaar leen na leen dëddoo jàmm, nga xam ne ñoom ñi dund nga ñaanal loolu dara nekk. Waaye nag ka xas faatu moom ci faatu ci diine ci lislaam dee su ko ñaanal yërmande Yàlla.
Jërëjëf.
Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri.
Macha Allah. Mbokk mi dafay laaj mu ne moom dafa jënd aw nag, waaye ginnaaw ñaari fan bi mu ko jëndee aw nag wala ab gàtt rek, nee na dafa am doom. Muy laaj nag ba xam ndax moom doom jooju moom mi ko jënd moo ko moom wala ki ko jaay moo ko moom.
Li ñu war a njëkk a lijjanti Sëñ Abdou Lahad mooy bi muy jënd gàtt bu ëmb boobu, ndax daa jëndaale ëmb? Bu dee waaw, jënd nga baaxut.
Jënd nga baaxut.
Loolu xaral la, ndax kenn mënta waat ne doom ji dana juddu indiwaale bakkan ci normal. Moo tax jaay xar mu ëmb dañ la dama la ko jaay ci kaw ëmb gi tax na nangam laa la ko jaayee, bu ëmbutoon du mat loola. Loolu daganu, boobaa dañ ko war a xaj, mu jël njëgam delloo ab gàtt ak doom jëg borom. Bu fekkoon nag dañ koo jaayee rek am xar lañ ko jaayee, nga xam ne bàyyiwuñ xel ëmb, nga xam ne njëg giñ ko jaayee mu ëmboon ak bu ëmbul ñoo yem, su waa jaayam baax. Bu jaayam baaxee nag doom ji doom moom moo ko jënd, doom ji doom, ndax bu deewoon day ñàkk, ba muy am doom mënoon naa dee day ñàkk su
Waa ñi yar xar di rang ëmb bi nag moom, kon ñooñu luy seen mbir, maanaam xar yu laadum yi am na ñoo xam dañ naan maa rang ci ëmb bi.
Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo Moo tere jënd, bu fekkee dig la dige.
Dige.
Li ñu bañ daal mooy nga ne xar mi lim ëmb jënd naa ko, loolu moom dëgg na. Kenn du jënd lu ne ci biirum daal, ndax ak juddoom ñëw àdduna dund Yàlla rek ko xam. Xarar la, mooy lu wóorut ndax dana mucc wala du mucc, ñun sañu ko. Te it nag moo tax bu ñuy jaay lu ëmb it buñ ca jaayale ëmb ko na doon njëg goo xam daal bu ëmb toon it loolu lay jar. Loolu moom boo njaay mi da baax, nga xam ne moom bu demee am doom Moom doom ji bu doon am doom faatu, alal ma yàqu, alal musiba mu dal ci kawam.
Kon daal li ñuy def laadu mi naan raas bi laay topp di rang doom ji yooyu.
Waaw, rang la bu wax ne bu fekkee da ci jublu ne wax ak waa ji ne ko daa bëgg bu Yàlla dogale mu am doom ma ñëw nga jaay ma. Nga xam ne jënd amu, waaye waxaale ba jubóo la ñu wax.
Waxaale ba jubóo la.
Mooy jënd nga loo xam ne amagut nga di ko jënd, loolu daganul. Daganul.
Macha Allah, xam naa laaj bi mooy suñu laaj bu mujj. Mbokk mi dafay laaj mu ne ki nga xam ne dafa faatu bàyyi doom ak soxna ak doom bu jigéen ak mbokk, nan lañ koy miraas?
Daa faatu bàyyi baay
baay ak jëkkër wala jabar ak wala ak doom bu jigéen ak mbokk.
Maanaam daa faatu bàyyi baayam.
Waaw.
Ak
sawja.
Soxnaam.
Waaw, ak doom bu jigéen.
Góor gu faatu la, Bàyyi fi benn doom bu jigéen.
bint, waaw. Waaw.
Bàyyi fi
mbokk wa ixwa.
Soxnaam. Bàyyi fi ay mbokk.
Waaw.
Doom bu jigéen ak soxnaam. Ak ñu mbokkal.
Waaw.
Ndey ak baay wala xëy na baay.
Mbokk rek la wax moom.
Mbokk.
Waaw.
Yaayam mu ngi dund, yaayam dund.
Defu ci ne bàyyi na yaay de, waaw.
Ku faatu bàyyi baay ak benn doom bu jigéen ak ay mbokk. Fekkee noonu day moom doom bu jigéen bi moom ak soxna.
Waaw.
Soxna.
Soxna ci la, waaw.
Xaaju alal ji doom jigéen ji ko moom. Soxna sumun la moom. Ñooñu alal ji bu ñu ko defee 24 saam, 12 yi doomu jigéen jee ko moom, mooy nisful maal. Dégg nga, sumun bi mooy ñetti saam. 12 boo ci dalee ñett mu juróom, 15. La ca des bàyyi bokk moom.
Bàyyi bee moom li ci des.
Waaw. Fekkee noonu demee nga xam ne mbokk bu fi bàyyi nekkee menn mbokk dootu doon. Mbokk yi bàyyi tax mënuñoo doon, ndax ñoom bàyyi tax ñu bokk yu néew bi.
Mbokk yi moom dañ leen di yiir, bàyyi da leen di
bu ñuy wax seen doon bàyyi dafee nekk. Bàyyi xasee nekk menn mbokk dootu doon. Kon léegi foofu soxna si mooy doon sumun, doom jigéen ñi benn la nisif lay doon, li ci des ci alal ji bàyyi asib la mooy jël li ci des.
Masha Allah. Jërëjëf, xam naa kon ñu jox la nga tàggatoo ak mbokk yi ñu seetaan.
Jërëjëf suñu daat, xanaa di sant mbokk yi, di ñaanal Yàlla ci laaj yi day wane ne nit ñi bëgg nañoo xam seen diine. Kon ñu Yàlla jariñ ñëpp ci teg ñu ci yoon. Waaye daal ñu bàyyi xel ne xam ne jataay yu am solo la. Nit bu xamul daa war a laaj. Sëñ Musaa Ka waxoon na ne nit ku xamul, man ku xamul laajul ku xam xaw moo layal. Waaw, suñu borom daa yebal ay yonent jox leen i téere ngir bëgg nit ñi li ñuy jaamoo ñu teg ko ci xam. Kon yi ñuy wax fi yëpp léeg-léeg nit def lu baax lool waaye teg ko ci xam. Tuyaaba ju bari mënoon ko caa fekk ay far safaan fekk ko. Loolu ñàkk a xam di jëf moo koy waral. Wala nit di sonn lool ci seen daal lu am njariñ lool, waaye moom du ci jariñu ndax jaaru fu mu ko war a jaar. Nag jotaay yu am solo yoo xam ne di ko bàyyi xel nit yi nag bañ a am rëyub lu mu xamul laaj. Xamoo di laaj gàcc nekku ci. Xamoo di laaj gàcc nekku ci. Te it nag Yàlla day bég ci ku xamul muy laaj. Waaw, comme yaakaar ne yaa ko tane na ko laaj, bu la waxee nga sukkandiku ci loolu. Nag jotaay yu am solo ñu Yàlla barkeel ko. Ñaan Yàlla yéen ñi ko taxawee suñu gën leen sàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow it sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la kaaraange te yokk saw fan te may la ak wér, gën a leeral sa dënn ba tabe gi nga xam ne tabe nga ko ci sa xam-xam, suñu borom gën la cee fay ba nga mën a gën a jooxe, gën a mën a labiré bokk yi jullit yi ak bokk taalibe yi. Ndax émission bi di gàggantiku it ñor na jullit yi lool, ndax fu nekk ci àddina bi ak ci biir réew mi lañ lay yónnee ay message di ñaan ak a laaj émission bi kañ lay tàmbaliwaat ci diir bi nga xam ne taxawal nañ ko rek. Kon mbokk yi tamit ñoom it kenn mu leen a fay ci bëgg gi ñu bëgg diine. Kon yal na Yàlla def rek ñu ciy jariñu ci képp koo xam ne gindiku nga ci barke Xaadim Rasul. Kon ku bëgg a laaj ab laaj rek mën nga ko yónnee ci 78 689 28 28, 78 689 28 28. Ñu ngi sant Sëriñ Abdou Khadir Bousso mi doon réaliser émission bi ak Sëriñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, Sëriñ Ablaye Lo bi nga xam ne moo ñuy jàppale ci liggéey bi. Di sant mbokk yi taalibe yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci seen chaîne MKTV ak GMT TV ak ñi ñuy topp ci support yëpp rek
Ci Facebook beeg TikTok ak fu mu mën a nekk rek, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ak ñi koy tasaare ci biir groupe yeeg nekk. Loolu lépp rek yaatal diine la. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dig daje ci seen beneen jataayu gàggantiku, incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.